Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xarajtu yawma sabti saamin al asar li xidmatil muxtaari fi sahri safar. Sababu xaybati anna Allaha araada an anaala min ujjaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna qaadiman fi dawmi. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare. Fas yéene del siwaat rek ci sunu 20eelu waxtaan ak benn, jëme ko ci gunge ko bisub màggal gi weesu, ñu doon ko séentu ci bismillahi rahmaani rahim, waaye jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Seen bokkum taalibe Moustapha Guèye, taalibe Sëriñ Moustapha Massamba, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, di àddoo fii ci Trieste, doon fi amal màggal gi. Yàlla dogalit muy màggal gu mucc ayib, murit yi, jullit yi, ñépp daje nañ fi, bokk ndey bokk baay, jaamu fi Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, istixfaar, bokk yi daje ñu bernde, kenn merul, ñépp am jàmm. Yàlla na Yàlla dolli jàmm ji ci àddina sépp, fu fi murit man di nekk ko jullit, moo xam ñu màggal ko ci dajaloo wala ñu màggal ko ci seeni kër. Yàlla nañ bokk toyaabe jépp ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Ahmadul Xadim. Moustapha Guèye seen bokkum taalibe, taalibe sëñ Moustapha moom sëriñ Massamba Mbàkke, waaye di soppeeb sëñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taïf, tey ànd ak sëñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Touba, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool. Tey roy Cheikh Abdoulaye ci dëgg, tey ñaanal sëñ Maam Mor bu Cheikh Mamadou Mourtada, Yàlla dolli ko jàmm, dolli ko xéewal ba naali sëñ Mourtada yi mu tàmbali woon boppam mu àggaleel ko ko ak naali boppam, àggale ko di àggale ba fabu. Fas yéene ñëw nag tey ci 20eelu waxtaan beeg benn, jëme ko ci gunge màggal gi, waaye ñu ñëw nag tey ci jikko yi murit yi, maanaam murit yi seen jikko ji nga xam ne bari na ci ñu ko yor, du ñëpp. Daa mel na ñàkk a dégg njàngaleem sëñ Touba wala ñàkk a roy mag ñi àndoon ak sëñ Touba, loola moo leen yóbbee jikko yooyu. Te murit boo xoolee li ko composé lépp lislaam la, maanaam luñ tànn ba noppi mu sëñ Touba tànnaat ci la yonente bi tànn, loolu mooy murit. Waaye du diine boppam ji ñu ber fee, ci lislaam la nekk. Te mbir boo ko tànnee lum rafet rafet, boo ca tànnaatee day gën a baax. Mboolem nag luy Alxuraan wax ci digle yu baax, nga xam ne bu ko nit defee baax, digle yooyu yépp suñ borom dogal na sëñ Tuubaa dajale na ko ci yoonu murit. Nga xam ne boo xasee nekk murit rek tey jëfe ndigal yooyu yépp day yomb ci yow. Mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa noonee lañ àndee woon ak sëñ Tuubaa. Mag ñooñee nag fi mu ne ci ñoom lañu war di roy, ndax mag ñi daa am luñ bëgg doon ko ci sëñ Tuubaa, jaay seen doole jëpp, jihaat jihaatu nafsi ba am ko. Te ñoom ban dikkee ñañ def référence mooy saxaaba yi toppoon yonent bi, ñoom lañ tegoon référence. Noonu nag mag ñi lañu war a def rétroviseur, di xool ci ñoom seen doxin, ndax lañ bëgg lañ bëggoon, waaye nañ doon def defuñu ko. Te kan dajeeloon lañ bëggoon ci moom, nun ñii moom lañ bëgg ca kookee. Te kookee ba mu dikkee loola tëbul tëb di ko mayee ci àllub kese. Dafa am yoon mu wax ne nag ku ci jaare am, ku ci jaarewul nag jotewoo ak moom dara. Pour bañ a waru nag, nañ jéem a xam lu loola, ndax ku perte sa temps ci lii seytaane tënk la ci àddina ba jéemoo cee xam dara, boo faatoo ci diggante bii da nga bëgg a dellusiwaat àddina ngir mën a réparer erreur yooyu, te loolu dutu mën a nekk, voyage sans retour la. Mu mel na jikko yowu yàqu yooyu nag fi mu ne dafa yaatu, te dem nañ ba def ko modèle boo xam ne jàpp nañ ne sax dañ ko daganal.
Te ki koy def sax mën na koo def te du ko xam. Muy wax ak nen, wax loo xam ne si amul benn importance. Waxuk neen nag buñ ko waxee mooy wax loo xam ne si dara du ca dëgg. Nga xam ne moo xam looy digg la, moo xam luñ la laaj la nga tontu, moo xam loo bëgg a gaaral nit ñi la. Waaye fu kàddu gum ci mën a doon rek, bu xasee rëcc rek mën nga koo bale sànni. Nga xam ne loolu la ñuy wax naan jërul dóor sa doom. Loolu ab murit war na koo jomb, te gis nañ ne yaatu na lool. Te déglu naa ci sëñ Thierno Gelongal day mu ne yoon wii day li ko yàq te ñi ci nekk di ko yàq ñaari jikko yi rek lañ yor, muy parti ak fen. Parti mooy far farloo la ñuy def, kenn ku nekk foo far ne fii moo baax, keneen fam far baaxul. Jël nañ yoonu murit par parloo koog yeneen tariixa yi ñu nekk, te tariixa yooyu boo ci xas sëñ Tuubaa nga xas, ndax tariixa bu ci nekk jaar na ci liggéey ci liggéey bu rëy, tagg borom tariixa ba. Kon nag loola doy na sëkk orma ci ne boo gëmee sëñ Tuubaa tariixa yooyee da nga leen di ormaal, ndax jaar nga ci sëñ Tuubaa jaar. Sëñ Tuubaa yi tagg na leen, wax na ko ca jaar te déglu seen digal, fa nga bëgg àgg da nga fa àgg. Lim na sëñ Abdou Xaadir Jilaani, lim Cheikh Ahmad Tidiane, waane wax na yi ñeneen ñu dul ñooñ it tey woote ay yoon yu jëm ci Yàlla, ku ca nekk rek na nga farlu ci topp ay ndigal ak bàyyi ay tere. Kon gis nañ ne foofu it ay nit a ngi ciy wax wax yoo xam ne si lépp ak neen lay doon. Wax googu ak neen gis nañ ne dem na ba ci ñiy bëgg a xëy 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 bëgg a doon ay ostaas, ne dañuy nettali ci sëriñ bi. Nga xam ne ñàkk contrôle tax na tey jii ku mu neex sóobu ci sol mbuma te doo yor làmmiñ wa xam-xam ba. Su ko defee nag nga toog jàllale ko ci fi nga xam ne àddina sépp koy dégg, te mënoo wax benn aaya bu jub wala aaya bu référence boo xam ne si dana méngoog li nga bëgg a wax. Nga xam ne ñi ci ëpp dañuy déglu ay waxtaan di bind di nettaliwaat, te buñ nettalee fokk bari lu ci rëcc. Ak it ay xisa yu bari yu ñuy teg di ko moomale sëñ bi te sëñ bi moomu ko, wala di ko moomale jëmm joo xam ne si xisa booba taxu ko woon a jóg, te xisa ba dee su ko nettalee na mu war a demee. Gis nañ ne loolu tardeel na yoon wi, yàq nañ ci ndaw yi ba ndaw yi fi mu ne àjjana moom defe nañ ne moom kenn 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 jëral wëratut a tax nga di jaamu Yàlla. Ba am nañu sax dañ koy manifester naan bu may julli addee sëñ Tuubaa laa koy def, waaye ndax julli yóbbuwul àjjana nit. Loolu dégg naa ñu koy taxaw di wax, te waxkat yi nga xam ne ñooy toog ci plateau télé yi di wax lu dul dëgg te maîtriser wuñ ko, amuñu xam-xamu sariya, dañoo xëy rek di fent ka sos ka taqale ci wax yoo xam ne si boo demee tey ci téere sëñ Alaaji Mbàkke bi sax da ngay gis am ci yooyu danaan siiw na, am ci yooyu danaan wër na, am ci yooyu danaan wér na. Ñoom nag duñ ci xàmmee lenn, luñ jóg rek daal di koy nettali. Te am na ci nettali yoo xam ne si sax bu fekkoon dëgg la jërul nettali. Te am na ci nettali boo xam ne xëy na bu fekkee ci sëñ bi lañ ko déggeet, nañ ko jëlee ñoom di ko ni tekkee waru nee demee. Ndax da ngay dégg ko naan sëñ Tuubaa nee na seen àjjana ajuma ko ci seenu jaamu Yàlla. Ah, mag de fu mu nekkul ay waxama ko fi nekkal. Rajaa u jannatin bila taaxaatin bi sunnatil maa i xuróorun yaati. Rajaa u jannati nag bila taaxaatin mooy yaakaar àjjana ci lu dul ngay topp Yàlla teg ko ci sunna yonent bi. Topp Yàlla nag yaakaar naa ne jaamu Yàlla moom mooy fondation bi. Jaamu Yàlla googee nag bu fekkante ne nee nga sëñ bi nee na aju ko ci seen àjjana, léegi kon ana lan la sëñ Tuubaa aj sunu àjjana? Kon am na ngay defe na yow ab murit nga, murit doo yombul doon ko, doon tuddoo ko moo gën a yomb doon ko. Su ko defee nag loola yow mi koy nettali boo ko solalee mbubb di dem ci rajo yeeg télé yi, dañuy lay jàppe ne yow mii li ngay wax waxkatu dëgg nga, te fekk na yow foo waxee ba pare da nga yàq loo xam ne si yow kaña sax boo ko dugaloon ci saakub gerte mënu ko caa yàq. Te wax joojee amalul la njariñ, amalul ki ñu koy waxal njariñ, wala bu fekkee lu sëñ bi wax la it déggin la laaj, waaye waxul ne yàcc ne yasar tekki sa ñoorub tubéy taxaw fële di lekk ak naan comme bàyyi ma di def li bàyyi may def, te yaakaar ne booy dugg bàmmeel rek ñu ne la àjjana jaa ngi nii. Sëñ Tuubaa waxul loolu. Daal ciy tegit ne sëñ bi nee na seen teraanga ajuma ko ci seenub liggéey. Loolu moom ñoom ñi koy wax sax ñoom ñu ngi koy tàmbali jëfal seen bopp fii. Waaye nag loolee ñuy duural sëñ Tuubaa nag Dañuy xool la sëñ Touba doon def, te sëñ Touba moom li muy def lay digle. Sëñ Touba dafa daan liggéey, liggéey la daan def. Sëñ bi dawul toog ñuy tàllal loxo di ko ci teg, bañ na ko ba teraanga loolu ñu jàppe teraanga sax moom boo ko masaan jox da koy wut def loo fi barab, waaye téere suñ borom bi boo ko joxee da koy téye. Gis naa ne nag ñooñu ñoom point bu njëkk boobu nga xam ne ci àddina la yem, ñoom ñu ngi koy def seen bopp, ndax ci la ñuy génnee wax yu dul dëgg. Toog ci télé yi di wax rek, am na mag mu ne woon ci njëriñ benn bis ci njëriñ sëñ bi nee na woon nangam, te boo ko waxoon mag mi man la du am. Léeg-léeg nga dégg xisa buñ nettali ci Cheikh Issa Diène, ñu dem nettali ko ci sëñ Balla Fally Dieng, wala ñu def ko ci seenum saaga rek, jataay bu ñu toog rek moom jataay ba ñu dale ko ci ñoom. Loola dem na sax ba suñ jànkate xasida yi sax ñoom itamit dugg nañ ca loola. Wax lu dul dëgg moom lépp loo ca amit bis dana ñëw da nga ko ñàkk, ndax la nga cay yàq moo lay xañ la nga ca am. Moo tax ndaw yi dem ba xàmmeetuñ Yàlla, xàmmeetuñ Yàlla. Ndaw loo gis ma ngay sol yére yu rëy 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 rëy, dégg nga, jël maxtu mu rëy teg ca, jël kaala gu rëy teg ca, teg ca mbaxana, bokk ab dol di raakam raakami ci mbedd yi. Léeg-léeg duñ soli dàll ngir di wan nit ñi ne man damaa yegg. Ñoom yegg ñoom loolu lañ ko jàppe ñoom. Boo waxee ñaan diw de nangami maraaxib lay jàng par bis yii, diw koy àgg na. Su ko defee ñooñu lay wax xisa yooyu nag, boo fa demee ñaan sëñ bi nee na xasida sàngam ko boo ko jàngee nangam, sëñ bi nee na xasida jàng sàngam boo ko, waaye sëñ bi boolu bu ko waxee murit yi lay wax, waxul murit yi, murit yi lay wax. Murit yi nga xam ne dañuy nekk na dañuy ñooy ñi nga xam ne ñoom lay wax saalikin murit yi, ñii topp ay ndigal tey liggéey tey jëfe ndigalal Yàlla, ñooñu la jagleel xasida yooyu. Waaye waxul ne nekkal ci li la neex, bul julli, bul jaamu Yàlla, ba pare nag jël xasida yooyu di ko jëfandikoo. Loolu sànk na ndaw yu bari. Su ko defee da ngay gis buñ toogee ci jataay daal di ubbi te xamaa ne am xàmmeewuñ maxaarijal xuruuf yi, xàmmeewuñ dara, te fu ñu toog fa gën a fés la ñuy toog. Dañuy dem sax ba xasida yi dañ koy tuddee seen bopp, diw jaalibatul maraaxib, diw mafatihul bisri, diw taysiiral xasiir, diw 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 diw, jël xasida yi sëñ bi tudde ko. Te ko xool saw melo xam ne méritoo wa sax jooju jikko, ndax jikko yi nekk ci yow dafa war a set wecc nga door a jël xasida yooyu tudde ko sa bopp, ndax ci dansé ci la ñuy nekk. Su ko defee nag naan fanaane na maa jàng Matlabul Fawzayni, fanaane na maa jàng maraaxib, nangami yoon laa koy jàng par bis. Déedéet, garab bu nekkee ci pharmacie ñu ne bopp buy metti lay faj, benn doom lañ la wax nga di ko naan par bis, wala genn wàlla doom, wala boo naanee benn bala nga ko naan bis bi dellusi, waxuñu la rek nga jël paquet bi naanandoo ko, boo ko naanoo lor dong la lay def, waaye da lay wóor ne moom du la faj. Tayit li lay wax ne la li ngay def yaa ngi ci deltu gannaaw, ndax daraja ji nga ciy wut fokk nga imposé ko nit ñi. Koo jóg di nag yor maraaxib bi, booy nuyoo sax da ngay defee ne dañ laa war a sujootal, foo dem da ngay defe ne dañ laa war di màggal. Tur wi nga tuddee sa bopp ku la ko woyuwul nga mer. Déedéet, loolu taxul xasida gi jóg. Xasida gi ka ko doon bind loolu taxul ko doon wut. Xasit gi day defare, waaye nag na fekk ku tegu ci yoonu defar mu mottalil ko la mu waroon a manqué lépp mu mottalil ko. Waaye ki tëdd na nga xam ne teguwul ci yoonu njub, defutug jub, kooku moom xasida gi bu ko dee jàng sax non seulement mu defar ko waaye da koy lor. Gis nañ ne lu mel noonu am na ci. Bokk na ci loraange jiit maanaam teelaa liggéey, defe na loo am rek dañ la ko war a jox. Koo gis rek tàll ne ko tàllal loxo yi ma ñaanal la, jox ma ma fasal la ci nàngam. Booy jàng xasida gi te yaakaar ne moom àggal na la, yaakaar nga ne kon li ngay laaj nit ñi naan ma fasal la ci war nga ko mën a amal sa bopp, waaye duñ ko def. Yow benn jaamu Yàlla doo ko def, dem nga ba ne xasida gi léegi man mooy sama sëriñ, ah man léegi àgg naa ci Yàlla. Am na sax jàngkati dof yooyu dañuy toog ci biiru mbooloo na man àgg naa ci Yàlla, gis naa ko fii ci réew mi, àgg naa ci Yàlla. Ay àgg ka jafe, àgg ka jafe. Boo demee ba tegu ci yoon ñu ne la yoonu Tuubaa ngi nii, fekk ngay génn njëreem gis tablab Tuubaa ba taxul nga àgg Tuubaa de. Yoonu Tuubaa ngi nii lañ la wax, da ngay tegu ci kaw yoon wa di dox, bu yàggee da nga agsi Tuubaa. Waaye yow boo demee ba xasida gi teel na laa liggéey ba dem ba amatoo dara, dàll woo sol da ngaa wër dëkk bi, gaaram place boo dem ne tàllal leen ma ñaanal leen ngeen jox ma nangam ma fasal la, te kala koy jox daal liggéey woon, kon war ngaa xam ne kooka lam nekk muy dëgg. Te borom doxewul woon noonu, ndax li mu ko doon bind bind teewul ma nga doon dundew ñaqam di liggéey mën a sàmm ngorom. Sëñ Modou Moustapha mii ko fi wuutu, xasida yi kenn daq ko ko jàng, te bi muy liggéey jumaa ja dafa daan bàyyi dëkk bi dem ca tool ya.
Dem di liggéeyi, samp ay daaram ba am loo xam ne si mën na cee sàmm ngorom, mu taxawal ci loolu. Yaakaar naa nag lu sëñ Tuubaa dëwul def, ay doomam dëwuñu ko def, yow moom boo ko defee war nañ la laaj lii ku la ko digal. Kon la jiitu mooy na ngeen jaamu Yàlla. Waaye ak xasida boo koy jàng ba mu teelaa jaamu Yàlla, ndax defe na àgg nga ak nit ñi lay jay ak waxtaankat yi nga xam ne waxtu jot ñi ngi may ay ngont ci mbedd yeeka dem ci plateau yi di yombal nit ñi àjjana, mel na ñoom seen bàyyi ko moom, wala mel na ñoom dañ lay jox ceeb ji, di fenal sëñ Tuubaa guddeeg bëccëg, luy wax lu leen sëñ Tuubaa waxul, te lu sëñ Tuubaa wax lu jëm ci joomu jëm ci jaamu Yàlla, nga xam ne boo ko nettali nit ki jàpp nga ne xolam dana tiit ba du la jox dara, nga de fexe ba nooyalal ko ko, bu boobaa nag yaa ci dugal sa waxi bopp. Waaye sëñ Tuubaa waxul loolu. Kon na ngeen xam ne ab murit nekkul ci mbubb mu rëy, nekkul ci maxtu mu rëy, nekkul ci ñàkk jaamu Yàlla, nekkul ci ñàkk nangoo liggéey, nekkul ci ñàkk am nangoo am kilifa. Ndax am na ci yoo xam ne si kilifa sax amatuñ ko. Bu leen seen bàyyi di wax sax dañ koy yedd, naan ko bàyyi man damay liggéeyal sëñ Tuubaa, man murit laa. Bàyyi bi la jur ngénte la, lu ne nga def ko ci kanamam mu teete la ba nga xëy toll noonu juddoo ci yoon wi, nga dem ba ne léegi xasida gi ngay jàngee tax nga di ko jéem a jàngal yoonu murit. Dégg nga, xameetoo sa moromam bàyyi, te foo dem defe naa dañ laa war a teg ci kaw. Bu ñu waxee nga ne xasida nangam lay jàng, xasida loolu taxu koo jóg. Xasida da nga koy jàng boole ko jaamu Yàlla, boole ko liggéey, mën a téye sa ngor. Waaye bu fekkee yaa ngi koy jàng defe ne àgg nga ci Yàlla, te boo dundee dañ laa dundal, mënoo indi saakub xorom ci kër gi, yooyu xasida yi moom jëriñu la dara. Ñooñu bu ñu demee ci jataay yi nga xam ne dañ fay jàng sax, lu mel ne bi si xasida yi, da ngay gis ñuy wanewu bu baax a baax, sol yére yu rëy. Léeg-léeg nga gis jàngkat bi jàng ba tudd benn bayit ci Jaalibatul Maraaxib rek, nga gis dof bu jóge fële xëfër xëfër xëfër, nga defe ne daa daanu te dara jotu ko, yi lu wokk lu dërëm xuriw, waaye njëstal pour wane ne nit ñi man maraaxib dama caa toll foo xam ne si moom mi ngi nii. Loola moo tax ñu dem di ko def. Moo tax bu kenn jekk-jekkee daanu daanu lu summi mbu mi wala dindi maxtu mi di joxe, bu ko joxee bu ne ma ngay xalaat heure fu ñu ko koy joxewaat. Waaye doo gis mukk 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 koo xamante ne si sëñ bi ma nga tegu ci siraatal mustaqiim. Ndax fi ne jël boobu ngeen ciy wane tam ba mu teelee ne liggéey, teelee jaam Yàlla, am na ku ko mokkal ba man koo naaneem ndox, te bu xëy jotee day xëj. Waaye dem ba mu yàgg nga naan man daal àgg naa ci Yàlla, daal di tëj sa place, nangootoo bay, nangootoo dem ca tool yi, jël sa morom yi bàyyi def leen morom, wala nga bëgg leen def ay dongo, di joxe cati baaraam. Dégg nga, boo demee def nga ne yow dañ laa war a teg ca kaw ngir xasida googu yi. Xasida loolu tagoo taxut a jóg. Moo tax fi ne jàng yu am, même jàngkati xasida yi sax dañ koo xam ñoom tamit, ndax ñoom it njàng mi dañ koo deful ngir Yàlla, dañ koy def rek ngir ab liggéey. Te borom mi nga xam ne moo bind xasida yi dafa yoroon ay daara daan bay di dunde aw ñaqam. Waaye da ngay gis ñuy topp saa waay jàng xasida di ca soppi, di ca dolli lu ca bokkul. Dégg nga, bu ñuy jàng doon toog dañuy taxaw di xool nit ñi, dugg ci ay wolofal yoo xam ne si xamuñu fu ñu ko jëlee, lépp bañ a sonn rek te bëgg ko amee ci xasida yi. Te ni ko borom li taxoon xasida yi wàcc defoo ko, di wolofal di wolofal, topp sëriñ yi, di tudd nit ñi. Nga gis ñooñu yor maraaxib yi nag ak misri yi, kenn fu ne nit léeg-léeg nit ne xuu yuuxu ba nga defee ne sëñ bi ci day daanu, te yow da ngay yuuxu ba ñëpp xam ne yuuxu nga xam ne bala ngaa daw wuti fa nga jëm nit ñi tey la. Su ko defee jàng it kenn duutu ko mën a seere. Nga xam ne kon saytaane la mu waxoon sëñ Tuubaa, loola mel na ne dañ koy mën a gis ci jataay yu mel noonu. Ndax daf ne woon sa xasida yi ñu lay fàttalikoo ba yowmal xiyaam, bu ëllëgee danaa dugg ci ndaw yi koy jàng, dugal am pocc seen biir, ñu fanaane ko jàng, bu ñu xëyee ma tàbbal leen sawara. Xam nga ne di jàng ay xasida saawaay ñooñu yor jukki jikko yooyu nga xam ne ñoom mën na nangootuñoo def dara ngir defe ne xasida gi yéegee na leen fu ñu war a yéegee, te duutuñu jaamu Yàlla. Ndax gone yi ci ëpp ëpp yu ne julli duñ ko def, te fu ñu wootee kuréel mën nañ faa dem fanaan fa, mën nañ koo daw ay kilomètres, ay distance yu sori mën nañ ko dem ci ay kuréel. Waaye waxtu julli jot nga gis ñu sëgg julli, doo ko gis. Léegi te ne ci xasida yi ngay yëngu, waaw, ci xasida yi ngay bëgg a terlo, xasida yi ngay bëgg a yëndu. Kon loolu xam nga ne sëñ Tuubaa taxul, ndax lépp looy tudde sëñ Tuubaa te am teelaa jaamu Yàlla moom, loolu moom war ngaa xam ne wóor na la ne liggéey seytaane la. Kon la seytaane waxoon sëñ Tuubaa dikk na, gone yi ci bari duñ nangoo julli. Su ko defee ko ñoo xam ne si tey buñ nee bismillah rek ñu daal di yuuxu daanu. Jàngkat bi it nga xam ne moom it day topp sëriñ si rek, nga xam buñ tàmbalee xasida ci ay wolofal lañ koy mujjee. Sëñ Saaliwu Mbàkke, Cheikh Issa Dieng, sëñ Daaru Asan Njaay, Cheikh Ibra Fall, sëñ Fallu, Yooyu la ñuy yëkkati. Mujj mu mel ne ab soirée na nga xam ne góor ak jigéen ñi dañuy yuuxaloo. Gis koo xamee nekk nii mi ngi bori julli, gis koo xam ne si sëñ bi nanguwute liggéey, ay bori lu yaasa nga koy fa xaar ci këram. Mu àtte ne génneen lam yor ca poosam yëkkati ko ba ñëpp seen na ñaadam ñaadam waaxu mu dëgër. Àgg daal ne ko jàbb kii bi. Bu ko nit ñi xoolee xool bopp sax mu jékki-jékki ne wooy daal di yuuxu, nit ñi da wër ko. Ñu ne diw daanoon na, morom yi di ko filmé. Nga xam ne ñoom seeni jël moom ñaare bu jigéen ñi baree ci baas bi ba toog ba makk yow ba pare rek fokk ñu daanoon na diw daanoon na. Wala nga gis ko sañse sañse bu rafet bëgg nit ñi gis ko. Buñ ne wóob rek nga daal di daw ñaadam ñaadam ñu ne borom anango sàngam wala borom garam bu ba da nangam daanu. Yooyu du jëli dara, jëli falsa képp la ak jëli yoo xam ne si bëgg a yàq. Waaye loolu du ab murit. Ab murit dafa war a jàng ba pare yaru, nangoo liggéey di dundew ñaqam te am xam-xam di jëfe xam-xamam. Loolu lañ xam ci ab murit. Te loolu lépp li ko def mooy fenkat yi rek, wax lu dul dëgg. Bu ñu waxee nga ne sëñ Tuubaa am na mag mu ne woon ci njëriñ am na nangam, te li ngay nettali da nga nettali ba jóge ci lekk ci ba suur, te wóor na la ne wóor Yàlla ne nit mënu ca yokk ci diine. Booba jataay nag majaali ba saqaawa képp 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 la, ndax ay xisaa ki karaama moom mënta yokk kenn lenn. Waaye da ngay fexe nag ba nit mën a jariñu ci sëñ bi. Loolu bu ñu ko defee rek dana baax lool, ndax loolu mooy tax sax nga am jom di defalaate, waaye kenn du la defal. Waaye murit boo xam ne si mën naa sañse ba jekk te mu wóor na lii mi sañse li mi lu seer la, te ab dërëmam demu ci loolu, ci ñàkk jàmbur yi dong nga la ko wékk. Kooku muritu ñàkk jom la. Te sëñ Tuubaa war naa ëpp ñu di ko doyee addinay kese, ndax wax na ne ku ñëw ci man ngir addina kat am naa ko te deewuma ko dara. Ku ñëw waaye àllaaxira it ku fi ñëw danaa am naa ko moom tamit danaa la ci mën a yóbbu. Léegi nag nga ne léegi man addina ji laa yittewoo. Nga xam ne tey ku la xool sa kër lu mu rafet rafet, lu say oto rafet rafet, amul lenn loo xam ne si man ngaa duut baaraam ne maa ko ñaqal ci sama ñaqu bopp, benn ma bay wala ma commerce wala ma immigré ji. Lépp ci ndoddi nit ñi nga ko teg, ci wax loo xam ne si du dëgg. Fenn fu ne nga di fa fés, barab booy bëgg a dem sax buñ la fa wóowul da nga fexe ba dugg ca. Boo demee it buñ la fa tuddul sa tur nga mer. Loolu day yokkat loo ab murit. Murit daa war a am fulla, dafa war a am jom. Te waaye loolu lépp nag mi nga aju ci nga nangoo liggéey ak jaamu Yàlla rek. Liggéey ak jaamu Yàlla doo nga ko mën a may nit. Waaye néewaa na ngay tàllal sa loxo nit di ca teg ba pare mu respecté la. Kon tey yooyu la ñu jël ci 20eelu waxtaan bi ak benn. Incha allah bu ëllëgee ñu ñëw ci 22 ba fu waxtaan wi mën a yem rek ci melow murit.
ومنه
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
فاس بنورين وسبورا. عجلا وكن منيرا كما على والدي سبتين أباد الغدا بسيفي وسهيرا. كما على والدي سبتين وبعد الغدا بسيفي وسهيرا. عجلا وكن المك على جملة لا سابر كما جاهدوا من جار بساك فورا. ربهم جار المك على جملة لا سابر كما جاهدوا من جار بساك فورا. رضوان ربهم ما جاهدوا كما جاهدوا من جار بساك فورا. ما جاهدوا كما جاهدوا من جار بساك فورا. من جار ما جاهدوا كما جاهدوا من جار بساك فورا.
Kama jahadu man Jaara bi sakaforo. Bihim artaji min.